رمضان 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 يا
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaar, di am mbégte ak yéen, di àndaat ak yéen ak seen émission Changement et Ramadan, muy saison 2 bi nga xamante ni dañ ko fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor yi comme ni ñu ko defee woon daaw. Di ñaan suñu borom mu may ñu tawféex, may ñu gudd fan, may ñu aussi fekkewaat déwén comme ni ñu ko fekke woon daaw, ñu fekkewaat ko ren. Di ci sant suñu borom aussi, di rek baalu ñëpp àq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom lépp loo xamante ni moom lañ jaamu Yàlla ci weeru koor wi, suñu borom nangul ñu ko. Mu mel ni daaw ñu taxawoon ci changement et Ramadan, parce que gis nañ bu weeru koor jotee ni changement yi amee ci doomu aadama yi, ci seen jëf, ci seen lekk, ci seen naan, ci seen jaamu Yàlla, ci seen colin, ci seen waxin, ci seen jëfin, lépp dafay changer. Donc après weeru koor, nit ñi dañuy delluwaat ci li nekkoon. Waxoon nañ daaw, te maa ngi sàkku képp koo xam ni xëy na yaa ngi doog a topp seen chaîne, nga delluwaat ci émission daaw yi, dina la mën a permettre nga xam méthodologie bi nga xamante ni tey ñun moom lañ gis ni képp ku ci jaar, changement positif bi nga xamante ni tey moo tax subhaanahu wa taala indi weeru koor, boo ci jaaree incha Allah di nga ci mën a am, di nga ci mën a àgg. Te li ci ëpp solo, ëpp ci doole, mooy prendre décision pour changer. Mais beneen bi mooy ñu fexe am changement mentalité, mooy xel mi moom mooy changer, parce que xel mi mooy contrôler jëmm ci. Ren nag incha Allah ci Changement et Ramadan saison 2, ñu fas yéene taxaw ci point bu am solo, muy suñu diggante ak Alxuraan karim bi nga xam ne subhaanahu wa taala moom moo tànn weeru koor mu wàccee ko ci. Donc mu mel ni ñu bari ci ñun dañ ko jàppe benn téere boo xamante ni téere événement la. Da ngay am dëj, wàccee kaamil, am ngénte, wàccee kaamil, màggal, gàmmu, tabaski, et cetera. Donc téere événement, ñu bari ci ñun dañ ko jàppee. Bari na ay jullit ñoo xamante ni tey ba tey alxuraan ji ñu ngi koy tiim, mais mënuñu ko lire en arabe, xëy na ci yeneen langue lañ koy lire. Bari na ci aussi ay jullit ñoo xamante ni ñu ngi koy lire, mais jéemuñoo gëstu li nekk ci biir. Bari na ci ay jullit ñoo xamante ni xëy na lire nga sax àgguñu ca, mais dañ ko jël meublé ko seen kër. Am na ci ñoo xamante ni àgguñu sax ci am ko, jànguñu ko, liiruñu ko, mais amuñu ko sax ci seeni kër. Donc ma yaakaar ni muy message bu extraordinaire bu am solo nga xam ne subhanahu wa taala moom moo ko wàccee ci kaw suuf. Boo doon xool ci kaw suuf lépp li fi nekk, lu nekk mën nga ni mbindeef la ba mu def alquranul karim. Nga xam ne alquranul karim melokaan la ci suñu melokaan suñu borom subhanahu wa taala bind ko wàccee ko ci kaw suuf. Muy benn message, muy benn méthodologie boo xamante ni subhanahu wa taala moom moo ñu ko jox. Xamal nit ñi su ngeen bëggee tawfiix àdduna ak alaxira, suñu bëggee dund stable, suñu bëggee développement, suñu bëggee développement ci côté social, ci côté politique, ci wàllu environnement, ci côté santé, sur tous les plans, jox naa leen remède bi gën, jox naa leen yoon wi gën, mooy alquranul karim. Kon muy téere bu am solo, di téere bu màgg. Subhanahu wa taala ni law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah wa tilka al amsal nadribuha linnas. Donc muy téere bu am solo boo xam subhanahu wa taala mu ngi ni su ko wàccee woon ci montagne, montagne bi dina xar ñaar, ndax diis gi nga xam ne moom la alquran diis, mais aussi leer gi nga xam ne moom la ëmb, mais aussi li nga xam ne moom la ëmb ci ay maana, ëmb ko ci ay kéemtaan yoo xamante ni ñun doomu aadama yi képp ku ci bëgg a dund ci kaw suuf mën nga cee dund. Donc dañ ciy ñëw ci benn méthode boo xamante ni xëy na ak benn façon waxtaan boo xamante ni incha Allah dina wuuteeg yeneen waxtaan yi ñu yàgg dégg ci alquran, ndax nag téere la, téere la boo xam ne subhanahu wa taala moo ko wàccee. Kon képp ku ni téere wala képp ku ni livre, faaw mu am thème. Lan mooy thème alquran? Képp ku ni livre faaw mu am ay partie, ay sous-thème. Lan mooy partie et lan mooy sous-thème alquran? Est-ce que mooy isib yi lu ñu xam 60 isib yi? Est-ce que loolu la? Non. Est-ce que mooy sumun yi? Non. Ba tey kon question la boo xam ne ku nekk ci ñun war nga koo poser, mais aussi war nañoo am réponse bi. Beneen bi mooy alquran ban façon téere la? Parce que bu ñu delloo ci boroom xam-xam yi dañ ni téere yi ci àdduna yi ñetti façon téere moo am. Téere boo xam ni téere histoire la, ci wàllu histoire lay wax. Te boo seetloo alxuraan li ci ñëw ci wàllu histoire kenn xamul nu mu toll. Kon est-ce que dañ koy classé comme téere histoire? Mais aussi am na yoo xam ñu ngi koy tuddee téere la pour xale.
Est-ce que alxuraan téere la pour xale yi? Effectivement, xale mi ngi koy jàng, di ko mokkal, di ko kafe, di ko wayantoo, muy neex ci moom, parents yi ko dégg di neex ci ñoom, mu koy mokkal. Est-ce que téere foofu lañ koy classé, wala est-ce que dañ koy classé li ñu tuddee know-how, téere boo xam ne dafa ëmb ay xeeti xam-xam? Tey boo ñëwee ci wàllu science, dañ ci fekk alquran. Boo ñëwee ci wàllu santé, dañ ci fekk alquran. Boo ñëwee ci wàllu développement, dañ ci fekk alquran. Boo ñëwee ci wàllu économie, dañ ci fekk alquran. Boo ñëwee ci wàllu social, fekk ci alquran. Boo ñëwee ci wàllu politique, nga gis ci alquran. Donc kon ban façon téere la? Question la boo xamante ni question bu valide la, ku nekk ci ñun jullit ñi ñu war koo xam, te incha Allah dinañ ci ñëw. Laneen li gën a yaatu mooy alquran tamit ci lan lay wax, ci lan? Parce que dund rek day wax ci lépp, d'accord, maa farratnaa fi kitaab min shay, bàyyiwul dara. Mais est-ce que mënuñu ko tënk ba nga xamante ni tey boo doon teg ci loxo nit ñi ni alxuraan kat wax na ci lii ak lii ak lii ak lii ak lii, muy loo xamante ni tey xam-xam da koy tënk? Donc loolu lépp ay question la yoo xam ne incha Allah dinañ ci fas yéene taxaw ak yéen, kenn ku ci nekk ci ñun ñu mën a xam alxuraan boobu alxuraan lan la. Mais li ëpp solo ñu war koo xam, ñu xam ni nekkul téere boo xamante ni rek dañuy ñëw jàng dem suñu yoon. Non, mën nga cee jàng mu indi la tiyaaba ju bari, mais aussi boo bëggee am dund goo xam ne dund gu ñoŋ la, boo bëggee am dund gu stable, boo bëggee am développement, dellul ci nga la nga xamante ni mooy li alxuraan tënk. Ndax subhaanahu wa taala moom moo ko bind, wàccee ko ci kaw suuf. Ndax dafa mel ni Yàlla ni mu bindee doomu aadama, dafa bind doomu aadama, xam ni doomu aadama dafa nekk nit ku matadi, am ay feebar, di fàtte, di juum, di tooñ, di jekki-jekki jaxasoo, du xam fan la war a jëm. Mu bind àdduna, àdduna bari ay gàllankoor. Mu bind seytaane, bind bakkan, bind leneen ak leneen ak leneen, loo xam ne lépp day tere doomu aadama boobu tey li mu bëgg pour dunde ko. Prince yi dafa am ay blocage yoo xam ne moom moo koy bloqué. Mais nag mu indi solution muy alquranul karim, mu indi solution muy alquranul karim, mu indi solution muy alquranul karim. Kon donc bépp jafe-jafe bu doomu aadama nekk ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala indi na benn aaya wala mu indi benn saar boo xamante ni saa yoo ci delloo am réponse ci say problème, saa yoo ci delloo am réponse ci say soxla. Kon dafay am solo ñu jël ko, téye ko suñu loxo, mais ñu xam ko, jàng ko, mais jëfe ko buñ bëggee am saadatu daari bi. Kon donc changement et Ramadan ren li mu ñëw mooy ñu changer suñu xalaatin ci alxuraan, xam ni rek buñ ko jàppee benn téere boo xamante ni téere événement la, wala téere boo xam ne dañuy am problème dem jàng après mu jeex. Non, wala nga dem am jafe-jafe ñu bindal la benn xaatim jox la ci alxuraan nga sangoo. Non, téere la boo xam ne dafa ñëw ngir wut solution sur tous les plans, mais téere la boo xam ne aussi dafay defar sa roox, nga mën cee jaamu Yàlla, sa àdduna jag, sa àllaaxira jag. Loolu lépp nag bu fekkee bëgg nañoo xam naka lay demee ak fu ñuy jaar, nañu topp seen émission Changement et Ramadan saison 2, ñu jagleel ko alquranul karim. Ñoo ngi ñaan subhanahu wa taala may ñu tawfiix incha Allah. Changement et Ramadan nan ko defee woon daaw lañ ko fas yéene defee ren, mooy chaque vendredi et lundi et mercredi incha Allah rabbil alamin moo lañ ko fas yéene ànd ak yéen ak seen émission académie ak seen chaîne YouTube Académie Cheikh Ahmadou Bamba. Kon donc maa ngi ñaan ñi nga xamante ni abonné guñu ñu abonné, mais aussi ñu partagé mbir mi mu gën a yaatu, ndax bu fekkee ñun jullit ñi ñu ñoo yor solution, te li nga xamante ni tey moo nekk solution ci ñun comprendre guñ ko dëggantaan, jafe-jafe dafay am. Kon solution bi pour ñu mën ko comprendre, pour ñu mën koo jariñoo, pour ñu mën koo jox nit ñi ñu jariñoo ko, faaw ñun ñu xam ko ba pare, jariñoo ko ba pare, comprendre ko, mais aussi jëfe ko, parce que message la. Te yaakaar naa li may wax toujours rek, ku nekk si ñun saa yi sa portable bu sonné message tin tin, li ngay njëkk a def mooy xool ko, li ngay njëkk a def mooy fexe ba xam message bi kan moo la ko yónnee, lan la ci wax, nga répondre ko. Kon yaakaar naa Yàlla mi ëpp doole ñëpp, Yàlla mi dàq yónnee message ñëpp, moom moo ñu yónnee message muy alquranul karim, mu tànn weer wi gën muy weeru koor, mu wàccee ko ci, du hasard. Ku bëgg a xam secret yooyu nag, toppal sa émission Changement et Ramadan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان.